Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ousmane Sonko xamante wuñu de, xamante wuñu. Ah, mooy temps yi ñu wax affaire Adji Sarr ba. Waaw, damaa waxoon, ñu waxoon bëri na leen ma wax nga kii wax, ñëpp a wax. Wuy ma, ñun ñëpp waxoon Ousmane Sonko ko def, ñun ñëpp la woon. Après ba preuve amee, waaw, ba preuve amee laa jéggalu, wax naa dëgg di. Nee nañ du Ousmane yi fi xew yëpp, Adji Sarr wax ko fii te naan man dama doon kii, man kii laa woon rek. Wala yëpp daal gis nañ ko, ñëpp a ngi seetaan, ñëpp a ngi dégg, dofu ñu jëla jàpp leen. Yow mi maa tey du ma tooñ wala damaa tooñoon, damaa tooñoon et damaa tooñoon, damaa toog jotaay bu nekk naan Ousmane Sonko mii li tax ñu jiñ ko lii mooma de lu ne wax naa ko, mais ba ma demee ba gis audio yeeg gars yi bu wàcc suuf ne nii du noonu tere bi effacé wu, ma teel a jéggalu ça va muy teel. Patriote ku ma dóor ma dóor la, mais damaa tooñ. Boo tooñee da ngay jéggalu balaa dara xel, parce que xamante naa xamal dara bu ëllëgee Yàlla mën ñaa yërëm ñëpp. Mais Ousmane Sonko boo demee foofu ñun la yow yaa ma waxoon lii.
Fo nga gis ne affaire dafa commencé.
Ñu tëjil la àjjana ngay dem ba dugg rek wax Ousmane ba yóbbu la sa lakk ga foo jëm balaa caa nga teel a jéggalu fii Ousmane dégg ko jéggal la.
Kon da nga jàpp ne Affaire dafa commencé leer quoi.
ci pet. Comme yow fan la affaire toll? Xam nga ci fu affaire toll.
Waaw.
Mais ah déet, oui, ma nit ñaa ngi àtte seen bopp.
Nan la ñuy àttee?
Ah, audio yaa ngi fi tëddi, nit ñi wax li nga dégg ma dégg ko, ci loolu laay sukkandiku, ci la ñuy sukkandiku rek. Man daal jéggalu naa ba pare rek. Ah non, xaw ma waaye daal ñëpp a ngi dégg rek. Waaw, fi ne nii moom xoola wuy ma jéggalu daal la war. Ousmane daal waxoon naa ko loo xam fekk ma ko lu wóoru ma woon, ma jëkk na jéggal ma.
Mais lii nii taxul Ousmane Sonko baal kenn, est-ce que doo tuur ay xéewal ndax moom lii?
Tuur ay xéewal ci jéggalu kese mel ni ku ñu jam. Tuuru ma benn xéewal. Ousmane jéggal ma rek sans xéewal, sans tuur xéewal.
Mais bi ngay wax loolu, est-ce que gars yi waxuñu leen laa fay moo tax nga génn def?
Non, man kenn du ma fay. Kaay ma wax la benn affaire, man kenn du ma fay. Dama jéggalu rek na tooñoon naa jéggalu parce que tooñ baaxul, loolu kese la. Mais kan moo may fay pour lan? Ah mais Ousmane Sonko nit la ko man rek ba tooñ moo baaxul rek. Mais tamit gayen am na yoo xam ne man du ma ci àgg ak kenn nag de. Ah, damaa mën a xeex te damaa mën a do bu ma la rokosee ni ñu koy waxee de bii ay percute daa ngay jàll de, dama lay wax. Wuy ma na ma benn garde corps kar naan da ngay jéem a kii du xool karaté carte ceinture yaa tànk. Wuy ma te xoolal coow laa mën de.
Amoon nañu mbégte ak contentement
bu ma sotti glace.
Amoon nañu am mbégte ak contentement vraiment.
Ay vélo yu amul lumière heure bi ñu koy daw sama koñ a ngi nii.
Te ko ngi nii. Daam lay tàggatoo.
Ah, xanaa di nuyu borom buroog ton bi moom mi nga xam ba ngeen yegsee xiif xaw leen a rey ci moom ngeen jaar ci mburoog tooma, demul leen fenn jënd fay hamburger, jënd leen sandwich, mburoog ton ngeen fi lekk ak ay fataaya nay leer, defal leen ko promotion. Te paa ngooñ a ngi nii, may xamal gars yi ne leen may paa ngooñ aar bi doxul léegi, ngooñ laay jaay di dem ay jawbe di jënd tiir. Léegi nag dafa am benn événement boo xam ne yéen dama leen ci invité, mu war a am le 27 incha Allah. Ma war a bëggal samay soppe, bëggal samay fans, di ko def fii ci sama bayal bi ci koñ bi le 27. Jël ko nag teg ko ci loxo yi ki nga xam ne mooy Moussa, sama xarit bi Moussa Sow, nga xam ne moom mooy moom mouvement bi nga xam ne mooy xale du fowee dëgg, ndaw du fowee dëgg. Kon nag mouvement boobu lañu bëgg a taxawal, samp ko ba àdduna xam lan mooy loolu. Léegi nag ma ciy invité ñëpp, di ci invité ah ki nga xam ne mooy sama xarit di DG AIBD, muy monsieur Ablaye Dieye, moom mi nga xam ne maanaam fi mu ne ah mi ngi toj dëkk bi de. Ablaye Dieye di doxal lépp Thiès, kenn jéppiwu ko, ñëpp jàpp ko, jeunesse bépp topp ci ginnaawam, muy dimbali ñi ci hôpitaux yi, ñi ci prison yi, di dimbali ñi nga xam ñoo nekk ci daara yi. Kër yi manqué dépense, kenn manqué tul dépense ndax Ablaye Dieye Thiès mi ngi koy doxal na mu waree. Kon nag gàcce ngalaama. Talla Sylla sama xarit boobu, kooku dama ko fàtte ci àdduna. Déedéet déedéet, Talla Sylla laa dul fàtte sama àdduna man. Talla Sylla maanaam wuy ma, Talla Sylla mayu ma avion, mayu ma kër, mais gis nga taali bi gi nekkoon ci moom ak jàmm ji ma mayoon, may ko àdduna bi yëpp. Talla Sylla dama ko fàtte de. Cheikh Kanté, Cheikh Kanté xanaa moo ko fu dama ko tudd ba fi mu ne mu booy ci nopp nit ñi. Cheikh Kanté mi nga xam dama ko fente, Cheikh Kanté mooy décanté du escanté, léegi moom laay fréquenté.
Nga ne ma tuddatuma ko. Chéri Ami Diawara, kooku fu ma dem tudd ko. Barke Mouhamed, waxuma la fii ci caméra yi rek, damay dem ci ay Amérique sax, ci ruq yi naan xoolal fii Cheikh Kanté ko defar, xoolal fii nangam sax, ay ñoom docteur Ndiaye. Ñooñu du ma leen fàtte, du ñu may fàtte. Dafa am fu ñu jaar man ak ñoom. Cheikh Kanté, premier oto bi ma njëkk a dawal voiture, waxuma la engin de voiture, Cheikh Kanté moo ko jël jox ma ko bu bees tàq, 0 kilomètre. Kooku su ma duggee voiture sax sama xel day dem Cheikh Kanté, ndax voiture nga ak ay ponoom. Cheikh Kanté kenn du moom, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm. Mor Gueye sopp na bi mi nga xam tamit mi ngi may jàppale, jàppale jeunesse bi, bëgg ñëpp. Ah, maaleykum salaam. Wuy li yaa ngi dégg, Mor Gueye sopp na bi, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, kontaan ci moom bu baax. Waaw, ñu ngi siyaare Fall, foo jógee ne entraînement ba dogal nga bi. Mor Gueye sopp na bi di nit ku baax, di jàppale jeunesse bi, moom it di yóbbu ay nit ay màkkaat, fu ne lay yóbbu nit ñi. Kooku Yàlla na jàmmam yàgg. Di leen sant yow, di la sant, di leen sant, di leen gërëm, kontaan ci yéen. Kenn du yéen ci mim réew. Xoola ku bëgg a wax ñëpp déglu la. Mba bu ma laaj ba bu dégg, dama koy gént, dama koy gént. Bàjjan nga xam ne xoola wuy ma, damaa teg sama biteel fii, voyagé ñëw fekk mu këppoo ko, ma bàyyi ko mu ñëw, ma jël deset ba tey. Foo ko déggee dafa xawul kii léegi. Ah, maa nangu biteel du nitu dara, tekkiwul dara, te xoola loxo yi gàtt yi noonu la mënee añ. Boo ko invité añ dootoo ko dolli de. May gërëm sama rakk ji Assane Camara mi, waaw, vraiment di kontaan ci moom. Carax yi ma sol nii moom ma ko jox sànq ci place am. Tànku neen laa def, xam nga man moom dara safuma, man damaa weex taal ngi ni sanguwuma, te damay toog ay 3 jours du ma sangu. Loolu mooy sama problème, moo tax maa ngi waxut sànq ba léegi. Mais gënuma laa weex de. La dara xool ko moom fa mu féete ak ay tànkam yu bula li kenn mësu koo gis. Mais kontaan naa Maas, jërëjëf. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla na jàmm yegg Sénégal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Ma leen xamal ni yéen ami téléspectateurs yi ak internet yi, dem leen démb vidéo bu bees bi, sa loxo sa poche génn na, daw li ngeen seetaan ko. Ah, le 27, waaw, mooy kii bi ci laay ko ngénte. Waaw, moom mooy ngénte kii bi, album boobu ci album loo ci topp, ci album la nekk. Eh Moussa Sow, yaay parrain bés bi le 27 fii. Ndaw du fawee dëgg.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV ak Dakar Live. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Dakar Live, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Nee naa leen moom daanaan la, am lu bari li nga xamante ni def na ko fii ci Sénégal ba kenn dootu ko mun a fàtte. Mu nekk suñu grand, nekk ku baax, di ko jaajëfal, di leen jox di daje ak keneen incha Allah, di jaajëfal Mass.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.